Ba mu fa jógee, am na benn combat bu mu war a bëree Jokkel, jotu koo bëree. Combat sauvetage laa ko tudde ci xarañu Abdoulahat, mu jox ko Tafa Gueye numéro 2, mu daan Tafa Gueye numéro 2. Mu am benn combat déclenchement boo xam ne bi mu koy jël, Géejawaay ñëpp a bañ ne ko waa ji moo la man, muy Boursine, daan ay Mamaya, daan ay Fils de Balla, daan ay ndaanaan. Ñu bëre ci ouverture saison bii muy 22 octobre, Ñaa bu Ndaw daan Boursine. Ba mu fa jógee tamit ci lañ ko jox Sarko 4 février, Sarko freiné ko. Ci biir loolu nag ci lañ ko jox Amaneex mi. Kii mooy Ñaa bu Ndaw, muy champion, am 8 victoire, am 2 défaites.
Léegi nag 8 victoires, 2 défaites la am.
Di champion.
Vieux Diouf, ñu dem ñu seetaani tuusu Ñaa bu Ndaw, ñu dem. Voilà, le temps que mu ñuy indil tuusu Ñaa bu Ndaw, dama bëgg nga wax ma kan mooy Ama Neex.
Waaw, bala ma laa wax Ama Neex, Lamine, damay jaajëfalaat Abdoulaat bu baax, di ko wax ne moom moo ma doon wax Modou, parce que ay xaaju guddi la may woo. Am na si loo xamante ni bu amee da nga siy wax, parce que moom daf may conseil. Kon man nag li may xale-xale may na ma cër ci ma wax ak moom. Borom kër gi fii ñu toog forum noppi la, moo ëpp ay noon Sénégal, wala ñu bari bëgguñu ko. Comprendre nga, te daa boole lépp pat ak organisé. Am na yoon booy nekk foo xamante bi ni daanaka wax dalay yàqal. Di profité di nuyu ki nga xam mooy Alaaji Masila Diop, parce que as gor bu xasee wax moomatul boppam. Dama dajeeg moom arène nationale, mu ne ma mu wàccee xar dinaa la ko jëndal wala ma jox la xar. Mu woo ma Abdoulaat, envoyé ma xaalis bu bëri. Alaaji Masila Diop, di ko jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax.
Ñëwal ci Ama Neex.
Ama Neex.
Malick, yow da ngaa baax rek moo di wax. Gis nga, wax du wax pour lenn, pour moytu wala dara. As gor bu nekkee ci penc di liggéey, ami bokk la ngay liggéey, nit jël ko mu jaral ko mu def ci suuf la mu ko fa jaral ba mu def ci suuf, na la ko jaral ba suuf si dugg ci bëtam.
Ok, kan mooy Ama Neex?
Si ma ni.
Waaw, mu ñëw.
Non, dañu waxtaan, dama ne si c'était à le faire.
Waaw.
Je le ferai demain.
D'accord, ok, ñu ñëw ci Ama Neex.
Waaw, champion la. Fii nekkutoon yoonam sax, xëy na ay moromam bañ koo jël moo ko tax mu jël xale bi nga xam ne mooy Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw aussi tamit def ay preuve am, parce que bul fàtte ne Ama Neex mi bokk na kalaaf coolee bari rek, bokkoon na ko ak Njaase ak Isin Doole ak Pape Faye ak Mool 1. Bi mu ko bokkee ak Mool 1, daan na Mool 1, daan ki nga xamante bi ni mooy Njaase. Isin Doole kese moo ko ci daan. Ba mu fëlee foofu tamit, bul fàtte ne bëri naa xale bi nga xam ne mooy Lac Rose, daan ko par recours, parce que wax day leer, recours la ko daane. Daan Moussa Dioum, daan xale bi nga xamante bi ni mooy ñaa booy ñaa numéro 1. Fekk xale bi nga xamante bi ni ci génération moo ci gën a ës, muy booy bawal. Xale yi fi nekk yépp daan na leen ba dab moroomam Alioune Seye 2.
Moo ko yóbbu Exil moom.
Ba mu dab moroomam Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 may ko sens, mu daan Alioune Seye 2, moom mi nga xamante bi ni mooy booy bawal. Pape Thialis jox ko Ama Neex mi 1er janvier 2018 ci Amadou Bari, mu feree na xale bi nga xam ne mooy booy bawal. Ñu jox ko ki nga xam ne mooy Bébé Diène, ñu ne mënu ci dara, parce que Bébé Diène, drapeau chef de l'état, tournoi CEDEAO, mbapat yépp la boole téye ci loxoom, daan ay champion yu bëri. Mu daan Bébé Diène ci baat ak tontu, di champion boo xamante bi ni ay defetam boo ne presque Usine Doole moo ma daan, Guy gi moo ma daan, Ama Baldé moo ma daan. Ay moromam moo ci ëpp victoire, gën cee néewi defet de. Gars yi dañ koo jëlu, mais fii gars yi nekk ci lobby bi VIP fa la bokk. Muy champion bu mag nag ci làmb, mu am doole lool, macha Allah, mi ngi ci de. Ñaa aussi tamit mi ngi ci. Bu ñu demee ba ci biir dinañ gën a
Dinañ ko leeral. Léegi vieux, fi nga laaloon noonu foofu baax na, nga may ñu gars yi xool Ñaa bu Ndaw tuusam, gars yi xool Ama Neex tuusam, ñu soog a ñëwaat nag waxtaan ak ñoom ñaar. Su fekkee ni adversaire u Prince ñëw, ñu jël Prince waxtaan ak ñoom ñaar. Aca ñu dem.
Mu ngi noonu, 5 4 3 2, tu es à l'antenne. Ama Neex, kaay taxaw ni. Ñaabu Ndaw, kaay taxaw ni. Ama Neex, taxawal nii. Man ah, ma ne la taxaw nii ngay songi waa ji.
Na tey rek, na xaar rek, jarul mu yàkkamte. Maa ngi gërëm lëkk sama doomu nday bu baax.
Ma ne.
Ah, lëkk maa ngi koy gërëm encore une fois bu baax.
Ma ne booy bi xiif na la de.
Kaaw kii maa gën a xiif 10,000 yoon.
Kii xiif na la de.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Gisoo ko ta kaay taxaw nii mu daw wuti la, yaakaar ne combat bi tey la.
Sa waay, kii maa gën a xiif, moom xam na li ma koy wax.
Noo ko gënee xiif?
Maa ko gën a xiif rek, maa moom bokkuñu bëre.
Mais noo ko gënee xiif?
Kii maa moom bokkuñu dara.
Ku dàq bëre?
Man maa ko dàq bëre.
Ku dàq xeex?
Maa ko dàq xeex.
Ku ëpp fit?
Maa ko ëpp fit.
Ku ëpp mbooloo?
Maa ko ëpp mbooloo fuuf. Bu combat Combat bii.
Ku kii nee na moo man di. Waaw.
Ngay xam sama mbooloo. Fukki penc ñaari ñëpp ay génn taxaw dëgër.
Waaw, mais noo xamante kooku ki nga xamante yaa ko ëpp juróomi qualité yooyu yëpp nga koy jël.
Déggoo ma de. Waaye kii maa ko dàq bëre. Wala déggoo ma?
Yaa ko dàq bëre, yaa ko dàq xeex. Non, bul énervé.
Maa ko dàq bëre.
Waaw.
Maa la dàq bëre.
Waaw.
Maa la dàq xeex.
Waaw.
Moom.
Waaw.
Man defet moom boole moom.
Defet moo la boole ak moom.
Waaw, xam nga coow li muy bëri bëri yëpp.
Kan la defet boole yow man?
wax ji bëri bëri yëpp.
Waaw.
Man làmb mën naa ne benn defet laa si am.
Waaw.
Muy Zarko.
Waaw.
Man làmb.
Waaw.
Bu ñu waxee làmb, ñu xam làmb dëgg, wax xam làmb, benn defet laa si am. Moom na amul problème. Na wax lu ko neex, na jël lépp.
Non, mais man li ma jaaxal mooy ngay bëri.
Mais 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 làmb bi may bëri nii.
Waaw.
Sama bopp laa koy bëri ak waa Géejawaay.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, xale du jum jumaat. Man damaa nekk si yoon. Man maay sama taaw yaay man. Dégg nga ma?
Mais nee na juróomi qualité yëpp moo la këpp, moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, moo la ëpp mbooloo, moo la ëpp fit.
Waaw, loolu moom waxam la, moom waxam la. Yow nga taxaw ñaamu ndaw nga ne ko maa la ëpp mbooloo, maa la ëpp fit, maa la dàq ba loolu moom waxam la, moom lu ko arrangé lay wax, mais na jël, amul problème.
Yow loo ko ëpp?
Maa ko ëpp lépp, man xale laa. Xale du Xale du jum juumaat, ki du ma daan.
Kon kii mag la.
Barki maam Cerno borom daa, ki du ma daan. Man làmb bii nii, man maa koy bëree sama bopp man làmb sama combat la man. Man maa koy bëree sama bopp man, kii du ma daan.
Te da nga assumer ne que défaite moo leen boole.
Non, defet moo ñu boole, ki su ma daan woon naa bëree ak moom.
Doo ko xool.
Bàyyi.
Mais ama neex, loolu garaaw na ak yow fi nga toll ci làmb.
Waaw, moom xam nga daa comprendre lu bari.
Waaw.
Moo tax maa ko ëpp victoire.
Comprendre yow yaa comprendre. Jëlal.
N'est-ce pas? Maa ko ëpp victoire, njëkk kaa bëre. Kon moom bu ne bu waxee ne moom bu daanul woon du bëree man.
Waaw, loolu moom d'accord. Waaw.
Moom day laaj manager am.
Waaw.
Mais man bu ma laaj.
Waaw.
Mais ku xam làmb dëgg.
Waaw.
Xam na kii maa xam moom bokkuñu sax niveau. Peut-être nag.
Mais bokku leen niveau nga jël ko.
Waa déglu, non, déglu may déglu. Waxin déggin la laaj.
Acca.
Man damaa toog 6 ans.
Waaw.
Yu manqué une semaine bëréewu ma.
Waaw.
Moo ma boole kii.
Da nga toog 6 ans.
Yu manqué une semaine.
Moo la boole moom.
2018 laa gëj a bëri ak Boy Bawal. En tant que bébé Diène. Moo tax ma bëre kii. Wax day leer. Xam moo bëre woon at yooyu yëpp. Est-ce que dinaa bëre kii kon? Yàlla nag Waaw, non, Yàlla mooy boole.
Kon da koy romb.
Nit ki nag da ngay ñaan li gën ci yow.
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Ah.
Kii du ma moroomam.
Ah. Mu ne xale du juum juumaat. Combat bi combat am la moom.
Waaye dama ne la saay, man am moo laa maa ngi gërëm marié yi yëpp.
Waaw, man Baye Daaru laa.
Di gërëm
Man Baye Daaru laa, maa ngi nuyu waa Sikori bu baax.
di oo marié yi, di oo mool yi, di oo chauffeur camion yi.
Waaw, di woo Baye Daaru yëpp.
Li may oote nii moom laay def man.
Woo kàkk yëpp, woo Baye Daaru yi.
Yaa ngi may dégg, moom laay def.
Loolu laa doon man.
Li ngay wax moom ngay def.
Li nga doon ngay wax.
Mooy lan, mooy lan?
Dama ne la.
Waaw.
Kii at bi beek fi ba.
Arbitre bi soufflé, ñeme nga.
Wax lu neex, da ngay wax lu neex. Ama neex, da ngay wax lu neex, war na borom daaru, da ngay wax lu neex. Billaay wallaay taala, kii man ak moom sans dara kii du ma daan.
Sans lan?
Sans dara kii du ma daan. Tegu ma ko si dara nag, sans dara du ma daan.
Boo ñëwee
Tegoo ko ci gàllaaj, tegoo ko ci dara.
Boo ñëwee fii.
Ah déet, kii mayewul.
Kaay.
Déet, déet, Gaston mayewul.
Ñëwee fii.
Kaay, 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 waa ji mayewul. Déet, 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 déet.
Booy yow doo million, doo ban, doo dërëm, kaay fii.
Nii.
Eh, man du ma bandi de.
Ñebe yow ma ne doo dërëm, sama yaay ma lay bàyyi.
Non, ma ne.
Tàngaloo waay.
Ma ne man du ma bandi. Man ak nit njaay laa, du ma bandi de. Déggoo ma li ma la wax de. Lu leer laa lay wax.
Du ñu laalante, du ñu laalante.
Bu ma la jàppee rek nga xam ne lépp dëgg la.
Munoo kenn laa la wax yow.
Barki Serigne Ba.
Ye ye.
Yaa ma gën a neex 10,000 yoon. Maa la.
Déet waay. Laa ilaaha illallah, gars yi jàpp leen. Suñu micro yi moom di ngeen ko fay. Déedéet, déedéet, ama neex. Wa warta demee ni. Déet, déet, ñaa taxawal. Déet, taxawal, ñaa taxawal.
Kaay toog sa place.
Taxawal, taxawal, taxawal.
Garaaw garaaw, dimbali ma wala wuy ma. Géré ko, jaay nga làmb ji.
Taxawal. Taxawal. Waaw, gars yi léegi toogal, ñaa kaay.
Géré ko waay.
Ñaa.
Waa kaay nii, ma bañ coow laay bañ. Ma la bàyyi, damay wax ak yow.
Ama neex, toogal, kaay toog. Waaw, kaay toog, kaay toog. Toogal, toogal. Ama neex toogal, ama neex, ama neex toogal, ama neex toogal. Ñaabu ndaw toogal. Waa toogal, waa toogal, toogal, waa toogal, toogal. Maas léegi nag mi ngi noonu, cin bu naree neex bu baxee xeeñ neex. Cela veut dire que ñoom ñaar ñëpp xiifante nañu. Mais maa ngi ñëw professionnellement ama neex warul def lii, ñaa bu ndaw warul def lii. Bu ñu xiifante.